Ne yéen a ñuy baaxoo di safoo di seetaan fii si Bprod, ñi ngi am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ki ku xool fi ma nekk Zé, xam naa ni yaram yaa ngi naan waa ji moom fi mu dugg nii fan la, waaye fii fu ma miin laa dugg, fu ma xamoon, waaye Yàlla moo weddi, te bu Yàlla weddee moom kenn mënu si dara. Di am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne, di leen indil li nga xamante ni moo leen di bégal. Avant boobu damay ñaanal ñi nga xamante ne ñooy aji dawli yi, Yàlla yërëm leen te xaral leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jug, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, Yàlla may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot. Tey nag maa ngi toog ak benn joueur bi nga xamante ne kenn dootu ko naa tàmbale ci li nga xamante ne moom lay def sport si football fii si Grand Yoff. Zé, dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare ma ñëw ak sama question. Moom mi nga xamante ne dañ ko tuddee drapeau boobu noonu war a dox si Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ne moo di Pape Ndoye le 1er juin. Fouta Production delloo ko njukkal. Ous, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, du delloo ziar, namu naa la.
Laay maa la raw.
Ci loo ne lépp jàmm.
Tawfeex.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di kontaan ci interview bi.
Ndeysaan.
Waaw, parce que da nga ni da ngay jàpp si bés bi te yaa ngi koy wone.
Walaay.
Waaw, bu ma nuyoo waa Grand Yoff yëpp, rawatina nag zone 7B bi yëpp. Waaw, rawatina nag fi mu dëkk muy Arafat.
Ndeysaan.
Waaw, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la wax liggéey bi yaa ngi koy teg ci yoon. Foofu la jàpp too bàyyi rek maa yow depuis pipi la.
Walaay dëgg la.
Waaw, ba bien demee jàpp kat école football ba léegi. Kon tey bu ñu demee bay def lii rek, mbégte la quoi, mbégte gu rëy lañ àndal di la xaar nag ak question yi quoi.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Zé wax na ko depuis pipi la ba nga xamante ne mooy ñi ngi doon Zé ak junior ak yooyu football, école de football. Mais Ousse, ñu jël drapeau bi tuddee la ko, mais avant boobu Ousse mi ngi Italie di football, ban équipe la nekk?
Waaw, man maa ngi football Noceto quoi, benn équipe bu ñu nekk Italie foofu. Mais si division yi ndaw yi la nekk quoi. Waaw, ñu ngi dóor taxale foofu, yaa ma gën a xam affaire yi moom. Jàpp taw bàyyi la rek mooy tax lépp teew. Waaw, ñu ngi góorgóorlu nekk ci li ñu war a nekk te gëm ni affaire yi yàgg-yàgg incha Allah dina ñëw quoi.
Bi mooy ñaata at nga nekk Europe?
Waaw, bii mooy maa ngi bëgg di yàgg foofu nag, maa ngi fay bëgg def 8 ans quoi. Waaw, maa ngi dugg sama 8 ans, maa ngi fay bëgg yàgg. Waaw.
Europe neexul, yaay nekk fa, papa new fa, yan moment ngeen di jàkkaarloo foofu, yan moment ngeen di am foofu?
Waaw, métti bi yëpp pour man début bi la. Xam nga boo demee si dëkk booy ñëw ko dow rek dara yombul. Waaw, ñun nag ay booy Grand Yoff lañ, fu ñu dem dañ koy jaayante, lu mu metti metti dañuy teg tànk yi rek. Waaw, metti na trop, mais après dafay neex, lu metti mu mujjee neex, mbégte la. Waaw, yombul moom, mais ku fa sa wërsëg nekk rek di nga ko fa lekk te doo yëg métit bi. Waaw, loolu laa gëm man.
Mais des fois ngeen toog yéen seen nekk jàpp ni instant bi moment bi metti na, maa ngi xool gauche gisuma yaay, xool droite gisuma papa, xool gisuma gars yi nga xamante ni ñoom lay àndal, muy nekk ay moment yu metti.
Waaw, man pour man loolu nag daf ñuy gën a yokk jom, parce que tey boo bàyyee ginnaaw rek, rawatina nag sunu Grand bi, ñoom boo gëstoo gis leen nga xam ne ay jàmbaar nga bàyyi ginnaaw. Waaw, sunu yaay ñi nag dañuy manqué, mais comme dañ ñoo yónni rek. Waaw, yàqamti ñu, kon foo ñu dem uti rek te ñëwaat. Pour man loolu la ñu fa bàyyi. Mais lu nu mënti am, lu nu mënti dox, ñibbisiwaat fii moo ñu ko gënal. Moo tax sax bu saison bi jeexee rek gars yi dañuy daw si ñëw bëggee am di jàmm yi, gisoo maag sama gars yi ñoo ñëw nii sax di jouer. Waaw, munul ñàkk quoi. Waaw.
Dinaa si ñëw sax ndax yaa ak sa gars yi yéen a doon jouer. Gis nga ko, ñoom ak gars yi ñoo doon jouer, mais gis nga moom bi mu jouer ba pare dafa génn maye sa xaw a place am. Ousse, foofu lay toogaat tuuti. Des fois nga nekk sur le terrain, yaay xel bi nekk si yaay.
Waaw, moom loolu moom mënu ma si sax sori laa wax. Maire bi moom sunu maire la. Waaw, moom dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér ba mu fekkee njëriñ yi. Moom buñ koy dégg wala buñ ko gisee rek wala bu ñu gisee photom sax dañuy gën a yokk jom. Waaw, ñoom sunu ñooy sunu doole quoi.
Ana maire bi?
Maire bi mu ngi ci kër gi, mu ngi kër ga ma bàyyi. Maa ngi ko bàyyi kër ga. May génn maa ngi ko naan maa ngi dem terrain, mu ne ma yow doo toog, da ngay wër rek.
Ndeysaan, des fois nga nekk Europe woo ko appel vidéo gis ko, sa yaram nan lay def?
Mbégte, mbégte, damay mel ni ku toog ak moom, parce que bu ma ko déggee rek yokkute la. Waaw, ñun amuñu lu dul suñu yaay, du lu nu mënti daw, ñoom ñoo tax ñuy daw. Kon tey jii nii buñ leen déggee rek dañuy yokk leneen te dañuy yokk jom, tax buñ naroon def benn dañuy def fukk. Billaahi, ñoom rek la ñu am te ñu ngi leen di ñaanal bépp waajur, képp kuy ñàkk waajur ñu ngi lay ñaanal Yàlla xaare ko àjjana quoi. Ñi fi dese seen waajur yi, Yàlla may leen gudd fan ak wér ba ñu fekkee seen njëriñ.
Amiin, amiin. Ousse, yan moment la toog Europe mu leer ko ni tey jii nii am na lu ko metti, mu dund fa loo xamante ne tey mi ngi koy rëccu?
Waaw, mooy metti na mettiwul, début bi rek, lépp début bi la du. Waaw, début bi la. Waaw, yaa ko gën a xam.
Bàyyi noonu sedd.
Zé, ndeysaan, am na solo. Dafay jar ñu leen di sagal ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew. Chaque jour dama koy wax su may tijji samay yenn kàddu yu may nuyoo, ñu jara ñaanal lañ, ndax Europe nekk fa neexul, neex na. Des fois nga toog yow kese sa nekk, doo gis kenn, gisoo waajur, gisoo kenn, gisoo xarit, nga tëju si nekk, am ay moment yoo xamante ni kenn du la may, doo gis ku la sarax loo lekk, day metti quoi. Encore une fois ñu ngi leen di ñaanal, encore une fois, chaque jour sama xol bi, wallaay azim, heure bu may wax wala ma julli dama koy ñaan si sama xol bi, parce que dafa metti nga dem bàyyi waajur, bàyyi ñëpp, bàyyi xarit, bàyyi àndandoo. Tey Ousse nga ñëw def match de gala ak sa xarit yi, lii naka la lay def?
Waaw, lii nag moo may dundal pour man. Lii tax may gën a ñëw sax, lii ci la bokk. Da ngay ñëw dund ambiance bi, parce que fee nee da ngay tëju rek dem entraînement ñëw daaj, amoo benn vie. Waaw, boo ñëwee fii nag si ngay mën a profité dund ko ak sa am di jàmm yi. Gars yi ñoom laa am moom, ma ne ko lu mu mënti am rek, ñoom bu ñu ñëwee si jàmm rek man damay tranquille. Su ma demee fee ñoom kese laay xalaat, lan lañ war a dundee, lan lañ nekk, ba xam ñu ngi si jàmm. Saa su ne loolu laay xalaat man, loolu rek may tiital ci kaw bi, mooy sama am di jàmm yi nga xam ni seen loxo yi jotul seen ginnaaw, te da ngay bëgg def, amaana am-am bi moo dul demee noonu, mais yéene gi day ëpp lépp. Waaw, yow xam nga lépp.
Ndeysaan, wallaay am na solo Zé. Léegi Ousse, am na yenn pro yoo xamante ni même bu ñu ñëwee sax du ñu satisfaire seen xarit yi. Yow boo dikkee li ngay njëkk a ñaan mooy tëgg match de gala, woo leen. Des fois nga dem yenn appartement yi toog fa waxtaan ak ñoom. Yooyu Ousse nga koy def?
Non, dama koy def, damay kontaan du. Billaahi, xol bu sedd, xol bu sedd. Man mu leen gisee rek, bu mu leen gisee aéroport sax damay kontaan. Damay mel ni ku gis man suma yaay. Parce que man ñoom loolu rek laa ne xoolee, ni ma bëggee suma yaay noonu laa leen bëggee. Kon tey jii nii ñun amuñu daal lu dul ñoom, parce que ñun mënuñu leen jox lu ñu amul. Mënuñu leen ko jox. Kon tey ñoom yëg-yëg bi mooy nekk ak ñoom, passé ak temps, fu ñu bëgg dem ñu ànd fa. Bu ñu amee juróom ñu bokk ko, fukk ñu bokk ko. Amaa damay dem ba mujj bi ñoom ñooy yëkkat seen xaalis di ma jox. Dañ may yërëm. Ni ma yow ñun ñoo lay jox. Billaahi, xam nga loolu noonu da ngay yàqamti vacance jot nga daw si ñëw, parce que ñi nga nekkal yéene nañ la quoi. Billaahi, moo tax man lu ma mënti am rek muy suba ba ngoon ñoom laay àndal, ñoom laay nekkal, fu ma mënti nekk dem leen gis sama wet. Rawatina nag waa Grand Yoff, xam nga man Grand Yoff moom aw ma fa sens interdit, fépp laay toog, fépp, bàyyi ma fenn. Billaahi, waaw, moo tax nag loolu dam ciy sawar, vacance jot ba ma ñëw gis leen.
Des fois ñuy gis yenn pro yi di am complexe, dëkk ci gox, di génn di ànd ak yeneen waa goxu jàmbur wala di sagal yeneen nit yoo xamante ne ñi ngi feeñ si télé yeeg yooyu. Ousse, yooyu naka nga ko jàngatee en tant que jeune international?
Waaye man loolu laay wax chaque jour, te bu ma ko mënoon xeex dama koy xeex, parce que tey jii ñun lu nu mënti am Grand Yoff la ñu am. Rawatina nag di waxati sunu mbër yi ndaw yi, gars yi nañ leen di teg loxo, parce que tey fu champion yi yegg yeneen gox yi, Guédiawaye, Pikine, Parcelles, gars yi li am fa doole ñoo leen di jàppale. Des fois nga dégg ñu ne lii wala nangam, mais ñi dëkk si gox bi te ñu ko mën, nañ ko def ci gars yi, parce que du pertement. Tey gis nga Zarko bu bëree Grand Yoff, da ngay dégg Grand Yoff, dëkk yëpp nga koy dégg. Xam nga loolu mbégte la. Drapeau Grand Yoff lay xeexal. Papa noonu, keneen ak keneen ak keneen noonu. Kon tey jii nii pour man bu ñu xewlee rek ñoom ñun ñëpp dañ ci war a dugal suñu loxo. Moo tax man saa su ne muy juróom fukki dem lu ma ci am dama ko si sànni, te ñoom xeebaluñ ma loolu. Moo tax saa su ne ngay dégg diw lii wala nangam wala nangam, mais lépp lépp yéene gi la rek, te gëm nañ ni ñoom ñëpp dinañ changer affaire yi incha allah. Grand Yoff dina changer. Billaahi.
Grand Yoff dina changer buñ si amoon ñeent ba juróom ba juróom benn ñi nga xamante ni moo mel ni moom rek, wóor na Yàlla Grand Yoff dina dox. Ousse, ñu ñëw si drapeau bi nga xamante ni moom la la tuddee si diggante Thiat Daouda Fall ak ki nga xamante ni moo di Pape Ndoye. Ñu gis avant maa dugg ci làmb boobu, ñu gis Grand Yoff képp kuy bëre si mbër, Ousse day yëkkati ñàkkam teral la.
Waaw Doudou, loolu nag mbégte la, parce que man làmb dama ko dund. Dama yàgg topp làmb, dem si Yàlla si salle général. Maa daan toog ci mukaayam. Moo tax man ma bëgg làmb. Moo tax tey bu ma gisee booy bi bëri rek wala muy daj coono, damay profité woo jéem si dugal sama juróom, parce que man dama gëm ni ñoom dañu war a nekk dara ci réew mi, rawatina nag ñu ne doomu Grand Yoff. Ñoom bu ñuy bëre du ma am jàmm. Billaahi, amaana ñoom dañ may gërëm noonu rek, mais bu ñuy bëree si jour yi, soo gisee vidéo yi da ngay reew a sonn, da ngay mel ni waaye xol ngay seetaanee ànd ak ñoom. Moo tax képp ku leen mën a jàppale, ku ci gën a ndaw ba ci ku ci mag, nañ leen teg loxo.
Bu dee sax benn 30 000 wala 20 000 ngay yëkkati teg ko seen loxo, ñoom mbégte la. Ñoom, man dam leen wax, bugguma sax tudd, bugguma sax ñu may tudd, parce que joxuma leen li nga xam ne nit joxu leen ko. Billaahi, tuuti laay yëkkati di leen jox, mais day mel ni ay millions laa yëkkati teg ko seen loxo. Kon loolu noonu rek man tamit mbégte la. Moo tax saa su ne su ma ko amee rek, su ma ko amul, su ma amul, suñ ma waxee defuma rek, damay gêné wu. Billaahi, saa su ne damay bëgg, saa su ku mu mënti doon nag, muy ku ci ndaw ba ci ku ci mag, damay bëgg saa su ne di yëkkati suma alal di ko dugal ci réew mi, parce que raw Grand Yoff ñun lu ñu am fii lañ, parce que nawetaan yi ñoom ñoo ñu doon dagal ticket di ñu dooleel. Damay fàttaliku ba ñuy jël final ASM Grand Yoff, gars yi dañuy daw si ñëpp, koñ bi yëpp génn, ñii tingoom la dugg ak yow fu nekk. Léegi boo dundee yooyu noonu yëpp, après tey da ngay ñëw, da ngay dund ak ñoom loolu. Yow doo ñor di lenn lu dul taalibe nga leen di jaay. Tey Grand Yoff awma dara, maa fi gën a ndaw, maa gën a néew si ñuy football, si niveau yi ñuy football, mais pour man am naa fi cër bi nga xam ne ñiy football ci équipe yi mag yi ëpp ñu ma. Kon lépp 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 yëg-yëg la. Man bàyyi mu fenn muy Senzala, Open Joe, Daaru Boron Son, man bàyyi ma fu ma dem da ngay teg ni man sax si gars yi laa bokk. Kon nag loolu noonu mbégte la. Man loolu mooy sama alal. Pour man nit ñi ñooy sama alal. Man su ma amul dara naa am nit ñi, te pour man am naa alal mooy nit ñi. Nit ñi ñooy alal Duudu.
Walaay, wax na lu am solo. Alal du dara, nit ñi ñooy alal, te nit ñi ñoo raw alal. Ku am nit ñi ñàkkoo dara. Muy wax ju am solo. Zé na si gars yi bàyyi xel. Wax na ko léegi si biir waxam, nekk fi pro bi nga xamante ni moo gën a mag si Grand Yoff, waaye teewul heure bu mbër yi di bëre dañ koy tudd ak ñi nga xamante ni ñoo nekk fii yor seen micro di wax. Man de, man bés ni ki tey tàmbale naa ko bu yàgg. Sama xarit la, ami d'enfance la, bi ñuy fubal yàgg na, waaye dootuma teewati micro te du ma la sant. Joxoo ma 100 000, joxoo ma million, waaye teewul dinaa la sant.
Mooy li ma lay xam nga tey yow tudd bi ngay tudd. Tuddoo ma ngir dama yëkkati dërëm jox la. Sama 100 franc mosoo ko lekk. Mais li ma lay wax saa su ne, boo yëgee nit ñi tey mbégte, yow boo koy wax doo ko tey sax.
Wallaay du ma ko tey.
Doo ko tey te xaaroo ci dara. Kon loolu noonu rek ñun moo tax ñuy gën a góorgóorlu. Tey nañu wormaal nit ñi. Te sunu Grand Yoff bii nañu ko bàyyil. Ñun lu nu mënti am ci kaw suuf, Grand Yoff fa ñu ko gënal. Kon nañu bàyyil Grand Yoff, champion yi fi nekk, Yàlla jàppale leen ba ñu nekk ay roi. Ñoom noonu ñi ñëpp, képp ku ci war a nekk, ku ci war a nekk rek, Yàlla na ko Yàlla def te mu génnee Grand Yoff, incha Allah.
Incha Allah. Ñu jëm ci li nga xamante ni mooy drapeau bi Fouta Production delloo la njukkal. Comme ni ma koy waxee rek, xaarul si yow it million ba milliard. Mu ne Ousmane dafa yaru, dafa am yitte te day jàppale mbër yi nga xamante ni ñoo nekk si Grand Yoff. Loolu naka nga ko jàngatee ak bi mu la waxee bés bi, naka loo yëg?
Waaw, bu ma dama dégg naa, dama dégg may moom waxaguma. Avant may dégg muy ngul nguli si suuf, ñu ne Fouta ba du la tuddee lamb ji. Man leen, man loolu ma Fouta tuddee lamb te def ma fi dara, joxewu ma, yoruma dara. Mu ne ma gars yi dañ ñëpp dañuy seede ni booy bi nii la mel wala nee la mel, dafa baax, dafa yaru. Looloo tax ma bëgg la delloo njukkal. Ba ma woowee téléphone daf ma ni laajuma la dërëm, soxlawuma sa dara, man maa la bëgg delloo njukkal, sagal la si biir Grand Yoff, rawatina nag monde làmb. Kon tey gars yi lu ñu doon ngul-nguli naan Ousmane dafa baax wala dafa lii, moom da ko leeral, parce que àdduna mooy seetaan làmb. Kon tey man ji, man suma xel dafa gën a dal biir Grand Yoff ndax ñi fi nekk. Mais nag di wax ni waa Grand Yoff, képp ku fi am doole wala képp ku nga xam ne Yàlla may na la as tuut, demal nga teg loxo Fouta, parce que tey li muy def nii yombul. Grand Yoff lay teewal. Tey promoteur yu bëri bëri nañ, Grand Yoff amul woon promoteur. Ñun bañ déggee ni mu ngi tëgg, ñun dañu kontaan, yaa xam te bésam jot. Kon tey képp kuy autorité te nga Yàlla may la as tuut bu mu bari sax, demal nga tegal ko loxo, nga jàppale ko ci bésam bi. Di ci woo nag Grand Yoff bi yëpp, bu kenn des, na ñëpp génn balaa Pape Ndoye ak Thiat Daara Fall di ñëw. Ñun ñu feesal stade ba pare, ñoom bu ñëwee ñu xajal leen.
Mel ni ñooy bëre.
Te gëm na ni bu ñu ñëwee rek nañ xam ni waa Grand Yoff ñëw nañ. Billaahi.
Mi ngi doonu am na solo comme li mu wax léegi léegi. Fouta Production di ko delloo njukkal ci diggante Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ni moo di Pape Ndoye, di drapeau Ousmane Sarr l'international. Aliou Cissé, ñu ngi lay ñaan nga wool ñu ko, ndax am na njariñ, am na li nga xamante ni moom la waa Grand Yoff di wër ci li nga xamante ni moo di social ak ndimbal. Man damay wax te Yàlla rek tax, ku dee ak sa bàmmeel, mais xolam bu ko Yàlla fayee, wallaay li nga bëgg di nga ko jot. Ous, waxtu wi xoj nañu, lay tàggoo rek.
Moom di leen jéggalu rek ci dérangement bi. Waaw, di woote nag, di woo gars yi, di leen wax samedi 18h ñu daje monument, ñu takk. Di woo ñëpp, bàyyi ma kenn, zone 7B bi yëpp na ñëpp ñëw. Di nuyu nag waa Italie, sama gars yi waa Parma. Di nuyu Aline Diouf, Pape Paate Daouda, sama gars yi, mafia bi Mburaat, bàyyi ma kenn, di leen woo ci bés bi nag. Karim Sow, waa station, gars yi ñëw leen, bés bi seen bés la, ñëw leen rek ñu yoole ko, après ñu delluwaat. Maa leen di bëggee, di sant suma maire nag, di ko ñaanal gudd fan ak wër. Gis naa yéene bi, gis naa ñaani, gis naa lépp. Lu may ñaan rek mooy Yàlla mootal yéene gi ba lépp lu ne sama mbégte rek ma defal la ko te Yàlla rek tax. Di si woo nag Grand Yoff, di leen woowaat, di leen bés bi seen bés la, bés bi seen bés la. Bàyyi ma kenn nag, zone 7B bi bu kenn des. Fuuta, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la gërëm, di la gërëm ba fu gërëm. Xam nga gërëm amul yamukaay, mais dañ koy utal yamukaay ndax yow fierté Grand Yoff nga quoi. Billaahi du kontaan naa trop. Di wax buur naa ñëw kër ga.
Di woo Zarko moom mi nga xamante mooy tête de file.
Waaw, dañu fàtte woon Zarko. Yow nag lañ bëgg, yaa war a yóbbu drapeau bi tey. Drapeau bi sa loxo lañ koy teg, sa raq yëpp topp sa ginnaaw. Waaw, man du ma ci dara, yow lañ teg drapeau bi, yaa koy jiital. Képp ku topp sa ginnaaw te muy mbër biir Grand Yoff, mu ñëw topp sa ginnaaw. Di ci woo mbër yëpp, képp ki nga xam ni mus naa nuyoon teg yow loxo rek, maa ngi lay woo ci bés bi. Waaw, di leen ci xaar nag, ngeen ñëw ñu dooleel Fouta, ñu feesal stade bi, rafetal ko, sol rafet, ñëw di woo grand combat bi nag, que le meilleur gagne quoi.
Zé mi ngi noonu, am na solo. Loolu lañ leen indiloon tey ci li nga xamante ni mooy actualité. Dañuy wër fépp. Man nee naa leen bàyyiwuma pro, bàyyiwuma footballeur, bàyyiwuma mbër, bàyyiwuma dara, ñëpp laay seeti. Di leen jox dig daje rek ba beneen. Jërë ngeen jëf.